Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amaana ñu bari ci yéen xam ngeen ko. Je pense que gis ngeen alerte bi. Maïmouna Ndour Faye nekkoon ci diggu émission fële ca 7TV, ñu arrêté émission bi, gendarmerie ñëw arrêté émission bi. Parce que comme ni ngeen ko xamee, comme niñ leen ko yàgg waxee, je pense que Maïmouna Ndour Faye ñun ñëpp xam nañ ko. Te Maïmouna Ndour Faye dafa war a dem prison, te dañ ko war a teg ay daan yu sévère. Lii mooy dëgg. Voilà, de Ngoné Saliou sax maa ngi gis nii, de Ngoné Saliou mu ne Maïmouna Ndour Faye est finalement embarqué par la gendarmerie. Maïmouna Ndour Faye, ñun naka la ñuy amee un délinquant comme Madiambal Diagne ak ñaawteef bi mu def Sénégal ni mu toll yépp, ngay mën a invité kooku ci ay émission ne yaayoo da nga koy ubbil micro pour mu janoo ak sénégalais yi, wax bépp wax bu ñaaw, jël ko jëmale ko ci suñu autorités yi. Xam ngeen ne Maïmouna Ndour Faye respecté wul sénégalais yi. Et je pense que ce gouvernement, autorités yi dañu war a jël seen ay responsabilités. Parce que nag gis nga Sénégal, wax nañ leen ko, Sénégal lii raam ca ñaay ba la jëm, te bu fa demee dina fa jur ay doom, te fa lay sanc dëkk. Gis nga Maïmouna Ndour Faye mercenaire la, yàgg nañ leen ko wax. On vous a dit que Maïmouna Ndour Faye n'est pas un exemple, du exemple, du repère. Yàgg nañ leen ko wax. Ngeen bàyyi ko ak teleem bii, xaw ma fu mu jaar ba am licence, mu yàq dëkk bi. Lu ñaaw lu ne mu koy jël di ko teg ci ndoddu autorité yi, di dem ay France, di fa ànd ak ay Cheikh Yérim Seck ak ñeneen. Bépp defkatu ñaawteef ci Sénégal, Maïmouna Ndour Faye mi ngi ànd ak moom. Il faut que ces autorités prennent leurs responsabilités. Lu ëpp tuuru. Réew boo ko bëggee defar, da ngay am rigueur, am pas-pas, am fulla ak fayda. Yenn yi doo ko nangu, te loolu mooy dëgg. Yenn saay du ñu bëggee waxee xol, waaye vraiment li nekk ci dëgg dëkk bi, xam ngeen ne du dëgg, du yoon. Te bu continuer nii, vraiment y aura du mal dans ce pays. Parce que nag gis nga boo leen toogee di seetaan délinquant yu mel ni Maïmouna Ndour Faye, problème dina ma sa am de Sénégal de, te di ngeen ne waxoon nañ leen. Waa salaamualeykum wa rahmatullah.